Aaya bii di surat 20, maa di surat 2 aaya 222, Yàlla wax na: wa yasalunaka anil maxiidi xul huwa azan fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa iza tatahharna faatuhunna min xaysu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Nga xam ne yonent bi Yàlla da ko wax ne ko ñu ngi lay laaj ci mbërëg, mooy li ñuy wax règle. Suñ boroom wax ko ne ko waxal ne mbërëg googu lor la. Yàlla nag moom ndigal li mu joxe góor ñi la ko jox. Yàlla wax góor ñi ne leen yéen beru leen jigéen ñi ci mbërëg te bu leen leen jege, mooy jigéen suñu nekkee ci règle nañu leen beru te buñ leen jege ba ba ñuy laab ci mbërëg ga, ba ba ñuy set, ba ba ñuy laab. Mu ne suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Yàlla góor ñi lay waxal, beru leen jigéen ñi ci mbërëg, bu leen leen jege ba ba ñuy laab, mooy ba ba ñuy set ci mbërëg googu. Mu ne suñu laabee nag, mooy suñu laabee ci mbërëg googu ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Ndax mbërëg jigéen suñu tollee dafa am lu muy génne. Kon góor su dee borom xel warul dem naan day wut leneen lu mu fay dugal. Moo tax Yàlla ñoom lay waxal ne jigéen ñi suñ nekkee ci loolu nañu leen beru. Mais laab googu nekkul beneenu laab de ay sangu set nangam, déedéet, loolu seen gaay yi ñoo koy wax. Yàlla lii la wax, góor ñi la wax, jigéen ñi suñ nekkee ci mbërëg nañ leen beru, buñ leen jege ba ba ñuy laab. Suñu laabee ci mbërëg googu nag ñu doog leen a ñëwal, maanaam di jaxasoog ñoom. Loolu la Yàlla jàngale. Te lii nii su ngeen demee ci seen téere may dégg ñoo ay xadis nii, damay wax ne képp koo leen dégg muy défendre ay xadis ay Buxaari yu Muslim, liirul téere yooyu. Su ngeen demee ci téere yooyu dañuy wax lu doy waar, lu jéggi dayo ci. Damay wax ne ñoom li ñuy wax ci yonent bi sax duñ ko wax ci seeni baay, ci seeni maam, wala ñun ñii sax kenn nanguwul ñoo ko sa baay ak sa maam, ndax dañuy wax ne yonent bi ci boppam loola daan na ko def moom. Ay soxnaam toll ci loolu muy jaxasoo ak ñoom ci di teg benn pexe li ñuy wax benn isaar seen kaw. Loolu ku dem vidéo 35 di nga fa fekk ay xadis yoo xam ne ci seen téere yooyu la ñëw ci xadisu sunnit yi. Faaw ngeen xam ne li ngeen jàngaloon du islaam, sunnisme la. Sunnisme nag ay nit ñoo ko théoriser. Nit ñooñu nag dafa am benn système bu ñuy def, dañuy ñëw wax la benn wax ba pare indil la benn aaya tegal la ci côté bi ne la aaya bi moo koy wax. Su ko defee yow nga jàpp ne ñoom lañu la wax moom la aaya bi di wax, te soo demee ci aaya ba da ngay fekk muy wax leneen. Moo tax damay faral di wax ne maanaam nit ki ngir nga mën a yeewu ci alxuraan, ndax ñun foofu la ñu jaar, doo dem di fa xooli lañu la jàngaloon, dangay dem di xool lan la Yàlla jàngale. Te soo demee di xool lan la Yàlla jàngale, yow yaay gisal sa bopp ne la Yàlla jàngale ak lañu la jàngaloon, li ko waa ji di waxee comme Yàlla ak saako ngooñ, dara boolewu leen. Te loolu misaal moomu da ngeen koy mën a am ci li ñuy wax règle, parce que dañ leen waxoon ne jigéen su gisee règle du woor du julli, te loolu wérul. Ndax lay tee nit ki woor ci jamonoy koor wax nañ ko ci vidéo boobu, mu ngi ci suratu Baqara aaya 185. Li nga xam ne mooy tee nit ki woor ci jamono ba mooy mu feebar wala mu nekk ci tukki, te Yàlla waxul ne règle feebar la, te règle it ku ko xam-xam ne du feebar. Kon loolu mu nekk lu leer. Beneen bi mooy nit ki nekk ci tukki. Ku dul ñaar yi Yàlla fayloo wula koor, ku dul ñaar yi Yàlla fayloo wula koor, te ku dul ñaar yi Yàlla waxu la nga lim yeneen i bis. Ay nit nag ñoo ñëw ginnaaw gi ne leen ku gis règle, jamono bi mu gisee règle moom ca boppam du woor, léegi su koor gi weesoo da koy fay. Indi ci ay règle ak balaa beneen koor gi di ñëwaat ak nangam nangam, loolu kenn du ko fekk ci alxuraan. Su dee ci cadre julli, Yàlla moo ngi ko jàngale ci surat 4 aya 43. Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabilin xatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw laamastumu nisaa falam tajidu maan fa tayammamu saidan tayyiba famsahu bi wujuhikum, ba fa wax jooju yem ci aaya boobu di surat 4 aaya 43, mi suratu nisaa yi aaya 43. Laytee nit ki jege julli, Yàlla ci boppam moo ko wax, te loolu règle bokku ca. Ñun nag li ñuy wax dafa yomb, luñ la wax dañ lay indil verset tegal la ne la demal nga vérifier. Léegi yow nit ki balaa ngaa ñëw di wax wala di nangam, mais demal vérifier. Léegi ku la gëmloo woon leneen wala suñu jàngaloon leneen, ka la ko jàngaloon dellul ca moom. Léegi nga ne ko yow la nga ma jàngaloon, léegi wax ma fan la ko Yàlla wax. Su fekkee seen ustaas yi nga xam ne ñoo fi nekk wala yenn sëriñ si wax fii nii Maanaam ci seen sëriñ ci wax fii ñu maa ñoom ñoo leen ko jàngale, ngeen dellu ca ñoom ne leen wal leen ñu aaya bii wax yéen li ngeen ñu waxoon. Parce que li ñu leen wax nii nee naan jarut ngeen di sonn ba keroog àdduna tukki du ngeen gis kenn kuy ñëw di ci dindi virgule. Ay wax nii rek la ñuy def, duñ indi aaya de, bu ko dindi mukk du am, waxa fi nekk rek. Waaw, kon nag te yooyu soo xoolee daanaka amul solo. Nit ki su fekkee ne dëgg ko ñor wala Yàlla ñor ko wala islaam ñor ko, am na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam am na ci loo xam ne warul doon doxalinam daal. Moom li ko war a ñor mooy xam ne kii di wax waxul ay waxu boppam, waxu Yàlla lay wax. Day indi aaya bi wax ko ci olof, maanaam jox la référence bi ne la demal nga vérifier.